Xam ne dañoo tuuboon ci jamono yonent bi, nga xam ne seen baay yi ci jaahiliya lañ leen jur, ñu ci bari juddu wuñ ci yoona, ñu ci bari ci ñoom juddu wuñ ci sëy. Il faut ñuy bàyyi xel yenn affaire yi quand même balaa ñuy tëb rek di Allahu mustaan.
Léegi Seydi Cheikh Baye, damay dégg ak Xaamidi bu nekkee seen biir tànt yi naan yow mal xiyaam yonent bi mooy njëkk a dekki, bu dekkee xawma ba glace, xawma mooy taw nees, xawma lan ak lan ak lan. Loolu mën nga ma cee indil ay leeral ma xam.
Balaa ñoo ñëw ci laaj ak tontu yi, maa ngi sàkku ci yow nga abonné ci chaîne bi te bul fàtte aimer vidéo bi, dana ci am solo lool.
Laajal ma Cheikh Baye lan mooy àtte doomu njaalo.
Ah, ate doomu njaaloo de mooy doomu aadama la comme ñëpp. Su defee lu baax falahu, su defee safaan wa alayhi. Dara dara wutale ko ak doom bu juddu wut ci li ñuy tuddee njaa luy sëy. Donc lam def, man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Bu dee am na leen luy bàkkaar nag, ñaar ña def jëf ji ba mu judd ci ñooñ lañ koy teg min baabi awla. Waaye Yàlla du fi romb ñaar ñi nga xamante ne ñoom ñooy sabab di dem ci ki nga xamante ne moom il n'a pas demandé à naître, il n'a pas demandé à venir, dañ ko fi indi ci lu dul coobare.
Mais Seydi, ñuy wax naan ay laaraaf lay dem ak yooyu noonu.
Wax dëgg Yàlla, gisuma benn dalil bu wér bu koy saxal de. Li ma xam daal mooy doom bu fekkee ne daal majeur na comme ni nit di majeure, man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wala taziru waziratun wizra uxra, ay att yooyu ñoom ñooy tege ci kawam. Wax dëgg Yàlla, kanta Yàlla ci addu, xam nga nag ci école ahlu sunna yi dafa am lenn lu chia yi ak yeneen kuréelu islam yi ñu mel ni mu'tazili yi lu ñu am te école ahlu sunna yi daanaka duñ koy bàyyi xel léeg-léeg. Xam naa sëñ Rafiqul Kitab xam na li may wax, mooy li ñuy tuddee al adlul ilahi. Lu ama am solo la léeg-léeg di ko bàyyi xel ci wàllu aqaayid yeeg yooyu. Maanaam Yàlla bokkul ci maaduteem muy àtte nit ñi ci loo xamante ne defuñu ko wala amuñu ci sulta, ndax Yàlla moo ne wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, Yàlla du sa borom du tooñ jaamam yi. Kon doomu njaa ki ñuy tuddee doomu njaaloo bi, lan la def suñu borom en fait? Moom lan baay ji ak yaay ji ñoom ñoo def. Bu dee tooñ suñu borom la, ñoom ñoo tooñ. Bu dee wàcc ndigal suñu borom la, ñoom ñoo wàcc ndigal suñu borom. Du leen fa bàyyi nag dem ca ka nga xamante ne moom innocent la, amu ci benn bàkkaar, dem jël toor bi yëpp di ko ko teg. Donc jàpp naa ne daal nit la comme nit ñi rek, mën naa baax a baax a baax a baax ba bokk ci awliyaullah yi, comme ni nga xamee ne nit ku juddu ci yoon itamit, sëy bu fi gën a baax buñ ko takkee woon ca biir Kaaba ga, doom ji ci juddu mën naa bona bona bon ba bokk ci abalisatu insi yi. Loolu moom ajuwul ci nit ki kii mooy bàyyam wala, ndax ab yonent Yàlla jur na doom te terewul doom ji nekk yéeféer, muy yonent Yàlla Nuux, innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih. Mais beneen affaire tamit, xam nga gars yi léeg-léeg dañuy wax di dugal seen bopp te duñ koy bàyyi xel. Maanaam ñi juddoo ci, am na ko ubbi micro, non baal tuuti, dama takk ay AirPod, dafay am écho. Maanaam ñi nga xamante ne ni dañoo tuuboon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgguma tudd tur bi ñu leen di woowee, waaye ñi nga xam ne dañoo tuuboon ci jamono yonent bi, nga xam ne seen baay yi ci jaahiliya lañ leen jur, ñu ci bari juddu wuñ ci yoona, ñu ci bari ci ñoom juddu wuñ ci sëy. Il faut ñuy bàyyi xel yenn affaire yi quand même balaa ñuy tëb rek di Allahu mustaan.
Léegi Seydi Cheikh Baye, damay dégg mbokki Xaamidi bu nekkee seen biir tànt yi naan yow mal xiyaam yonent bi mooy njëkk a dekki, su dekkee xawma ba glace, xawma mooy taw nees, xawma lan ak lan ak lan. Loolu mën nga ma cee indil ay leeral ma xam.
Te ne yonent bi mooy njëkk a dekki yowmal xiyaam.
Waaw, naan xanaa am na nuñ ko ana awwala naasi xurujan idaa bu'isu, xawma nuñ koy ràbbatee noonu ñoom gàmmkat yi.
Cheikh Baye, boo ko laajul loolu dalil baal. Cheikh Baye, boo ko laajul loolu ci dalil, nee na suma genre bi ñooy wax loolu, laajal ma ko dalil loolu.
Moom xam naa gàmmukat yi lay wax rek, borom kaala yeeg jaaykati ndox yeeg yooyu nga xam ne dañuy daanuloo jongo ma Dakar yi pour ñu jox leen.
Moo ko wax, moo ne ana awwala naasi xurujan iza bu'isu nangam, waaw, xaw ma neesay taw ca bàmmeelu yonent ba, bàmmeel ba fett, rasulullaay jug taraxlaayo kaala ga. Mbokki xaamid yi rek, xam nga yow bu nekkee seen tànt yooyu di fëxër fëxër yi sol seen daraa yi ngan.
Gars yi dañoo baax de. En tout cas li ma xam daal mooy yonent bi wax na ne moom mooy awwalu man tanshaqu alayhi al ardu, moom lay suuf di njëkk a xar ci kawam mu génn. Loolu moom am na texte te voilà, en tant que kuy ràmmu jaam yi moom la, loolu moo gën a xelu en tant que gën gi mindeef. Te am na sax xadis bu nekk ci Buxaari bi wax lu niru loolu, que yonent bi moom mooy premier nit koo xamante ne moom la suuf di xar ci moom buy nit ñi di dekki. Léegi nag ndax ay neige mooy taw ak glace lay wàcce wala yooyu moom, wax dëgg Yàlla desee na maa lekk, awma ci benn texte bu wér daal, waaye bii moom am naa ci man tanshaqqu alayhi al ardu moom am naa ci texte.
Maanaam du man sàkku woo ko de, gars yi ñoo koy commenter suuf, gars yi ñoo naan est-ce que doo leen laalal ci yonent bi rek, maanaam ay ngënee la, maanaam diggante dekki gaa ak kii ak xam nga rek.
Non, xam nga ab salafiste sax moom waxtaan ci yonent bi dafay métti xolam, moo tax xaaral ma bàyyi ko noonu rek.
Non, man ko de, gars yi ñoo koy sàkku ci suuf, gars yi ñoo koy commenter.
Loolu defal naa ko, xola, defal naa ko, xola yow.
Mais yow ana sarasta démb ma sax.
Rasta kay teyoo tey gisaguma ko.
Ñi wax naan ay salafiste lañ.
Soxla woon naa ko fi avant 22h30 de.
Yaa ngi woon ci film bu am solo.
Rasta xaaral ma bind ko message PV, laalalal gars yi tuuti ci yonent bi rek. Cheikh Baye, ñoom sa mbokk yi loolu lañ commentaire. Man moom bu dee man moom alhamdulilah, bu ma tegee waxtaanu docteur moom xafisa walla xam lépp.
En tout cas avant 22h30 moom xam naa dinaa kii, mais comment il s'appelle, yéen ñiy dund sunna, maanaam yéen lan mooy sunna si pour yéen?
Ah.
Lan mooy sunna pour yéen?
Non, ñun koy fi mu toll nii Cheikh Baye, ñun gars yi li man moom.
Cheikh Baye, loolu bu nitu sunna yi tontul rek, nitu bi daay tontu ci de. Ndeysaan, ñun am nañ ci xam-xam de.
Mën naa laa wax luy sunna, mais gars yi ñu damaa
Go ahead, Hamid.
Gars yi seen xàq ba pare, gars yi dañ ne nga waxtaanal leen maanaam ci
Gars yi ne lañ suñ bëggee ku leen laalal ci yonent bi, nañ ñëw bindu si Alminhaj. Yi dañ leen di wax waxu Alminhaj, ku nekk cramponné tapoté bu baax sax duñ ko def. Xoolal Mouhamed bi mu taalee live bi ci bëccëg ba léegi 2200 cas mënuñ ko am.
Gars yi tàppate leen def koy ruus, ñu waxtaan na leen si tuuti si yonent bi rek balaa ay demee jot. Man moom du pour man, pour yéen la. Su dee bëgg ngeen, ngeen def kër yu ruus, su dee bëggoo leen tamit ma saaf leen léegi mu gaaw. Bu dee bëgg ngeen na kër yu ruus yi tapoté di jëm kaw, na kër yu ruus yi di génn.
Bëgg bàyyi dafa mel dafa yéegoon pour am question de.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Incha Allah maa ngi leen nuyu, Hamid Mor Kébé, maa ngi lay nuyu. Cheikh Baye, dama amoon benn laaj ci xadis bi ñuy wax ne yonent sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa rasidin. Laaj bi nag mu ngi ci jumla wa sunnati alxulafaa rasidin. Mu mel ni yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa préparé woon ñan ñooy nekk xulafaa rasidin balaa mu fiy jógee. Te beneen affaire mooy dañoo gis ne boroom xam-xam yi ëpp doole gi yëpp dañoo sax wute ci ñan ñooy xulafaa rasidin.